Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Petit Lo ngi noonu ndeysaan, nekk grand frère ci Sey Jàmbaar ndeysaan.
Ayca Petit Lo moom sunu waay la, sunu waay la.
Boo ko tuddee sax da koy jaaxal. Boo nee Petit Lo sax day jaaxle.
Sunu waay la rek. Ayca, ayca.
Ayca Gaynde Daaru.
Dégguma.
Ayca Gaynde Daaru.
Ndeysaan. Waaw waaw.
Ndeysaan, Dame Souguer démb toj na stade bi waay.
Jàmbaar.
Barke Rasulaay.
Jàmbaar.
Man de musuma fekkee defetu Malick.
Jàmbaar. Sey Jàmbaar. Sey Jàmbaar.
Gis gis.
Ndeysaan, mu ngi noonu.
Ayca, ayca Sey Jàmbaar.
Waaw waaw. Lamba ngoog, lamba ngoog, lamba ngoog, Sey Jàmbaar, lamba ngoog. Ayca waay. Dame Souguer. Dame Souguer. Ana Dame Souguer. Ndeysaan. Gisuma Dame Souguer de. Père, gisaguma Dame Souguer de. Ndeysaan, xale yaa ngoog ak ñoo am jom. Père, bu nu paree kuy tuus?
Gaynde Daaru ñëwal taxaw.
Gaynde Daaru se prépare. Dëgg loolu yow. Ana Gaynde Daaru? Yàlla ko la sax ah. Gaynde Daaru se prépare.
Ndeysaan, Sey Jàmbaar a ngi noonu ndeysaan. Fils de Modou Lo, prince de l'arène ndeysaan, naar ndeysaan. Ndax baay mooy roi des arènes. Mi ngi ànd ak Petit Lo ndeysaan, di grand frère am ndeysaan.
Lu tax? Lu ko waral? Ndeysaan. Dame Souguer.
Waaw waaw.
Dame Souguer. Dame Souguer. Dame Souguer. Petit Lo, le grand champion.
Gaynde Daaru ñëwal taxaw, Gaynde Daaru.
Xarañ Lo.
Ndeysaan, fils de roi des arènes ngi noonu.